Maa ngi dox ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu Badar, waaye noonu yi di tubaab yi, ñoom dañoo jàpp ne ab prisonnier buy dox laa rek, waaye fekk na ne maa ngi dox ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu sëriñ bi daal di xamal taalibeem boobu di Mouhamadou Ndiaye Mabey, daal di koy xamal ne maa ngi tukki dem ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dinaa ñëwaat tey, dinaa la fekk. Moo tax bi tukki bi amee 7 at ak lu tegal, Mouhamadou Ndiaye Mabey moom dafa nettali xissa bi, daal di jooy jooy métti. Te sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne: Xusooli xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu lqashiru. Mu ne samay kër wét nañ, sama waa kër tasaaroo nañ, te dara waralu ko lu dul tagg gu may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gu ma jeex tàkk ci di ko liggéeyal. Ginnaaw buñ ko attee ba noppi nag, diir boobu mu nekk Ndar, wax na ne ci la àggalee téere boobu nga xam ne moom la commencé woon Kokki, te mooy Asmaawu Ahlu Badar, ci la ko àggalee. Ci diir boobu itam ci la taalifee ñaari muxaddama fi salaati ala nabi. Sëriñ bi wax na ne diir boobu daje naa fekk loo xam ne duma ko wax kenn ngir tegginu sama diggante ak sama borom. Ginnaaw bu ñu àttee sëriñ bi foofa ca Ndar ba mu am fa ab diir, bisub alxames 29 ci weeru gàmm, ci lañ ko dugalee ci terrain nag ngir mu dem Ndakaaru. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi ma nga àgg Ndakaaru njëkk jant bi so. Bi mu àggee nag, ñu yóbbu ko ci ak kër, sëriñ bi di waaj ngir julli timis ngir dogaale kooram gi. Ab diir rek benn ndaw daal di ñëw, daal di koy woolu ne ko ñëwal nga wuyu. Ci noonu sëriñ bi dagg lim doon def, daal di ànd ak ndaw loolu ngir wuyu ji woote boobu ñu ko woo. Sëriñ bi nee na bi mu ñëwee, ñu dugal ko ci néeg boo xam ne dafa tàng lool, lëndëm kiris, ba noppi xat lool, ba noppi xeeñ, bëri ay jam-jam ak i lor yu nekk ci biir. Sëriñ bi nag nee na bi mu gisee musiba boobu jógee ci sunu borom ñëw ci moom, mu xam ne dara sësu fi lu dul delluwaat ci sunu borom. Nee na mu dellu ci sunu borom ànd ak muñ ak nangu ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci moom, ak it sant boromam ci ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci kawam, ndax natt bi mënoon naa ëpp lii. Ginnaaw fii rek la yam, kon sant Yàlla rek moo ci war. Moo tax mu daal di sant boromam. Guddi googu nag sëriñ bi moo ko dundalee ci jàng sóoratu Baqara ak Ali Imran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci guddi googu sunu borom daal di leeral ak dënnam, ba noppi xelam daal di dal ci Yàlla, dal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bërëb boobu ñu dugaloon sëriñ bi ca Ndakaaru ak kilifa googu nga xam ne moo waraloon génn gi sëriñ bi génnoon, ci la sëriñ bi woyee bayit yi: Nafa li xayrillaahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahu makaaru, iza zakartu salika al mabita wa salika al amira wa subota, taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni maahi. Mu ne soo fàttalikoo panaal moom yi ak buur boobu nga xam ne moo waraloon génn gi ak bërëb boobu ñu ma dugaloon, sama bakkan duma xiir ci dara lu dul dem xeex ak ñoom, jihaat ak ñoom ci ay xeej ak i jaas yi, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama digganteeg xeex ci ay jaas yi. Sëriñ bi nee na bi ñu xëyee muy bisub àjjuma di benn fan ci weeru Rabiul Saani, ci lañ ko jëlee ci bërëb boobu mu nekkoon, ñu dem ngir jubali ca tefes ga ngir jël gaalu looco, mën a dugg ci gaal gu ndaw gi ngir dem ca bato ba nga xam ne fa lañ war a déparé ngir dem fa nga xam ne mooy Gabon. Sëriñ bi nee na ñi ko jël ci woon ngir mu dem ci gaal gu ndaw googu mu war a dugg, nee na mu gis seen kanam yi ñuul kukku ci ak tiitaange ngir ñooñu mu.